Salaamaaleykum. Bonjour, madame la ministre. Bonjour, madame, monsieur les ministres et les collaborateurs des ministres, chers collègues. Monsieur le ministre, li ñu fi indi tey lu am solo la dans la vie d'une nation, mooy trajectoire am, yan décision lañ ciy jël yoo xamante ni daf koy influer, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko. Mais bala may commencer, damay rendre hommage jàmbaar ji nga xamante ni kenn du ko jàngal baale, ndax 64 ans ngi nii ci baale rek la dëkk. Jàmbaar jooju nag mooy askanu Sénégal. Li ñu ko digoon yépp, lu ci ëpp gisu ko, muy baale. Kon ko kenn du ko jàngal baale, kenn du jàngal baale kooku nga xamante ni bañ ko diggee ne ko saa boo feebaree di nga faju, amul ku ko faj. Kenn du ko digal baale, ndax bañ ko diggee service public du logement, tey jii benn ndaw mënul am kër, mënul teg brique. Daal di jël ndaw ñooñu dëkk boobu nga xamante ni bañ joxuñu ko baal ñi nga xamante ni sécurité mënu ko am. Donc dafay baale depuis 64 ans. Kon du ñu ñëw tey pour jàngal askanu Sénégal nan la ñuy baalee. Waaye li nga xamante ni moom moo doy waar, li nga xam moom moo doy waar mooy les morts nous écoutent. Te amnistie yi ñu deful yépp, yi ñu jot a def yépp, kenn mësul def évaluation pour xam ban njëriñ la am. Te amnistie, allez dire au président de la République qu'on ne décrète pas une réconciliation nationale, mais on la sécrète. Ay actes yooyu posé la dans le temps, ci benn processus boo xamante ni dafay am benn consensus bu wóor boo xamante ni ci la ñuy dox, mais kenn du ko décréter. Donc le caractère urgent pour dem dans une réconciliation nationale amul benn sens, amul njëriñ. Ñu wax ñu nag ci Sénégal ay mbir yu rëy, collègues yi wax nañu ko, muy ay réseau dormant de terroristes. Ñu jël université Cheikh Anta Diop taal ko ci benn bëccëg, daani ko def ko en cendre. Ñu daal di jël ay nit yoo xamante ni di leen rey comme ay xar, di leen sànni ci mbedd mi. Sànq ba tey maa ngi dégg ku nekk naan dafa am ñu jur doom yu dee. Képp ku dee dafa mel ni réew mi yëpp la jur, parce que lu nekk mën nga koo doon ci réew mi. Kon doomu kenn amul, doomu réew mi moom moo faatu. Kon su boobaa waxuñu ne duñu baale, waaye dañoo bëgg a fatt fépp, dañoo bëgg li woon woon ni, dañoo bëgg xam li xew ngir ñu baale. Justice aux ordres. Jàpp naa ne président Macky Sall exemple bu am solo la. Kenn dootul jël justice di ko jëfandikoo, parce que juste jëfandikoo justice moo ñu indil li yépp tey. Loolu moo ñu dal ci CREI yi, am ñu dem gëmloo ko ne ko tu ne peux pas avoir en face de toi des opposants milliardaires, mu topp xolam, jël ay nit toroxal leen fi bëccëgu ndara kàmm. Loolu moo ko dal ci Khalifa Sall, loolu moo ko dal ci ñeneen ñi nga xamante ni yépp tey dañu rëpp ci kanamu justice. Kon encore une fois, encore une fois, encore une fois, na bàyyi ba ki nga xamante ni moom la Sénégalais di tànn mu ñëw ouvrir de larges concertations, jox ko temps bi mu laaj, boole ci ñëpp, ba nga xamante ni Sénégal dinañ mën a pacifier définitivement l'espace public, l'espace politique. Kon l'usage politicien qui est fait de l'amnistie, tey jii ñun rek nekkuñu ci réew mi, ñiy def politique rek nekkuñu ci réew mi. Am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xamante ni ci coono la ñu dëkk, mais am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xamante ni souvent Yàlla suñu borom nattu leen ba ñu juum, am problème avec la justice. Waa ñooñu kan moo leen di defal amnistie? Donc nous sommes pas benn population rek à part ci biir réew mi. Donc madame le ministre, man je pense que ne le retrait de ce texte, bañ ko voter, loolu lu am solo lay doon ci histoire du Sénégal. Gis nañ la nga défendre de très grandes causes, gis nañ la nga défendre Zégué Bamba, waaye tey nag Njaay la ñu sant, Jóob la ñu sant, Fall la ñu sant, Mendi la ñu sant, Gujaabi la ñu sant, Sall la ñu sant, nekk ci biir réew mi. Maa ngi lay ñaan ñooñu aussi nga défendre leen. Beneen bi mooy ñu xam ne am na ku ko wax léegi, nañu def politique te xam ne politique yemul fii, dafay egg fa ñu jëm. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Lépp loo képp koo xamante ni xam nga ne bu ëllëg di nga dajeeg sa borom, mu laaj la nga tontu la les actes yi nga xamante ni da nga koy posé, da nga koy kii. Leneen li mooy li mu wax léegi ci pacification bi. Ñi toog fii yëpp samay moroomu yaay ngeen, dégg naa ngeen may saaga, du ma leen saaga ndax dama leen a rus. Politique du saaga. La politique, elle a été inventée pour lutter contre la violence. Donc je vous appelle à plus de mesures et de retenue.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Merci. La parole est à notre collègue Mame Diarra Fam, suivi de Astou Ndiaye.
Dalal sa yaay ñëw na yow it. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen joxaat seen wàccuwaay, teg ko fa ma ko daan teg, di ñaan Yàlla kàddu yi bu rotee mu jëriñ ma, man mi ko wax ba noppi, waaye mu jëriñ Sénégalais yi ñu jàkkaar lool. Madame le ministre, li ma wax démb en commission mooy man Mame Diarra Fam mii dafa am ay doomu aadama yoo xamante ne dama dëkk ak ñoom, Yàlla may leen ay njaboot, te xale du dara. Basirou Sarr, 31 ans, di tailleur, Khadim Ba, 21 ans, ak bërki démb Modou Gueye mi ñu ñàkk ci ginnaaw raay nord ci manifestation. Ma ne la, madame la ministre, man Mame Diarra Fam day, saa yu ma yeewoo, su ma doon ragal du ma génn sama kër, ndax saa su ne mbandaar yi mu toog ca Amérique, yaayam liggéeyalu ko dara ndax amul kayit, mënta ñëw Sénégal. Mbandaar yi mu toog ca Canada, amul yaay, moom kenn juru ko. Ñu ne Mame Diarra Fam, donnez-moi sa tête pour 50 000 euros. Man la, madame la ministre, am naa 50 000 euros, li ma la may xam nga ci dara. Maa la daloon Italie. Man duma mandaari, fu ma mës a yendu damaa xëy, fu ma mës a yendu salaire ma fa bàyyi. Maa bokk ci jéeg ji teel a xëy di guddee wàcc, bu weer dee ñu laal 6 000 euros. Alioune Gueye ngi nii ci salle bi, du ma benn mandaari mu benn mandaari doj këram. Ñooñu noo leen bëgg a def? Da nga leen a bëgg a baal? Wala ñi nga xamante ne bu ñu yeewoo suba teel dañuy musóoru Sëñ Muntaxa, wala ñu jël Seex Maay Ñas mu baax mi caricaturé ko, wala ñu fekk Maam Limaamu Laay mii ci Yoof ñu teg ko lu ci dul yoon, dañ leen a bëgg a baal? Nga ni ma le pardon, invoquer le pardon. Man ma ni la je veux la vérité. Man kat jàpp naa ne loi bi fii ma taxaw tey, su fekkente ne genn gor war naa jàpp ni war na koo wote,